مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: aljamaatu rahma wal furqatu azab. Yonent bi nee na woon mbooloo yërmande la, waaye teqali ko goo gis rek mbugal la. Mbokk yi, xam ngeen ne bokk na ci li gën a màgg ci lu ñu Yàlla buur bi subhanahu wa taala di digal ñun jullit yi, mooy ñu bennoo tey jàppoo tey dimbalante ca bañ di teqalikoo. Mooy base fondamentale bi nga xam ne mooy dëgëral sunu dund, mooy dëgëral sunu nekkin ci àdduna, waaye mooy taxit sunu njaboot mën a bokk doon benn xeet yi lis ummatul islam bépp benn baat tënk leen, muy baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon war na ci jullit bu ci nekk, fu mu mën a nekk ca di jullit, mu jéem a bennoog moroomu jullitam ca bañ di teqalikoo ak ñoom. Kuréel bu mën a doon ci kuréel yi jullit yi, kuréel yépp war na ñoo mën a doon bennoo ca bañ di teqalikoo. Wuute ay tur wala ay déggin warta tax jullit yi teqalikoo bay néew doole. Moo tax suñu Boroom wax ne maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ci buumu Yàlla gii te bañ di teqalikoo, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Suñu Boroom nee na yéen jullit yépp maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci buumu suñu Boroom gi ca bañ a teqalikoo. Na leen benn baatit boole, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy jumla boo xam ne doo ci gis am nuquta, ab tomb, ab tomb doo ko gis, doo ko ci gis. Muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, doo ci gis ab tomb. Noonee mu ñàkk am na nuquta bu ci nekk rek, kon am na lu muy symbole ci jullit yi. Mooy jullit yépp leen war a boole mooy baat boobu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit ak moroomum jullitam dafa war a mel ne ab tabax. Tabax laata ngay am néeg biir yi ni jàppaloo, laata ngay am jumaa ji nga dugg nii tey jii di fi julli jumaa, laata nga ci mën a julli mu lay keral ay birig yu taqaloo la. La ka taqale nag ban doon benn ñoom ñëpp mu mën a jariñ société bi, jullit yëpp loolu la war a mel. Kon jullit dafa war a mel ne ab miir nga xam ne bii day jàpp, bii jàpp, bii jàpp. Yonente bi del waxaan ne jullit yëpp dana war a mel ne aw yaram. Yaram cër bu ci metti rek yaram yëpp yëg mettit bi. Bu bëñ mettee mboolam yaram yëpp yëg mettit bi. Bu tànk mettee mboolam yaram yëpp yëg mettit bi. Bu bët mettee yaram yëpp yëg ko, ba juróom-ñaari cër yi mat. Kon jullit yi noonu lañ war a mel, doona war a jàppaloo doon benn ca bañ a teqalikoo. Suñ ko defee rek loolu moo ñuy indil résultat bi ñu bëgg. Bokk yi, buñ xoolee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Màkka ñëw Madina, boole gam doon boole mbokk yi yam doon mbokkoog diggante muhaajir ak ansaar ya, mbokkoo gu ko ëpp solo amut. Te gis na ne ban leen boolee ñoom la gën a dëgëral seenu bokkoo mooy ku am ñaari soxna wacc sa benn soxna, iddaam jeex nga may sa moroomu saxaaba.
Ku am ñaari bitig génn benn bitig ba may sa moroomu saxaaba. Ku am ñaari kër génn sa benn kër may sa moroomu saxaaba. Ñu dem ba bokkoo di tuddantey doom, di takkante ci seeni biir. Loolu moo di ak bokkoo. Ca ñoom la leen yonent bi sansam boole woon, loolu lañ doon dund ba jamonoy tey jii. Ñu gis na fii ci jamono toll, am na ci benn réew ci réewu Afrique yi ñu nekk. Fan yii ngeen dégg ci xibaar yi, ña ngay sonnal nit ñu ñuul ya, muy Tunus. Réew moo xam ne nangami doomi aadama yoo xam ne borom der bu ñuul leen, ñu xeeb leen di leen sonnal ngir seen der bu xeex boobu. Bokk yi, ndax loolu jaada na jullit ak moroomu jullit ñuy defante loolu? Ndax loolu ak jullit la? Ñi réew moo xam ne ni watane ay jullit leen, seeni moroomu jullit ñu wuutee aw xeet wala wuutee ab der, tex ñu bëgg ne nit ñu ñuul yi ñoo indi crime bi seen réew mi, wala ñooy dañ bu ñu fi baree dañuy yàq seen réew mi, ba tax ñu di leen ni bundu xatal ak a dóor ci ñoo xam dañuy woote ne ay julli leen. Wa ja'alna baynakum su'uban wa qabaila li ta'aarafu. Yàlla gën a xam ñépp de, moo bind ñii ñuul, bind ñii weex, bind ñii xonq, bind ñii nangam nangam. Wa ja'alna baynakum su'uban wa qabaila li ta'aarafu. Ndax foofu la mbir mi nekk? Déedéet. Inna akramakum inda Allahi attaqaakum. Yàlla nee na ki gën a ragal ci yéen, ki gën ci yéen, ki gën a tedd ci yéen mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Kon nekkul ci kii der bu ñuul la wala der bu weex la wala der bu nangam la. Kon ñoom waa réew moomu loolu ñuy def nit ñu ñuul ñi, war nañoo xoolaat ne du diine. Te Sëñ Tuubaa nee na woon ñaawub der, maanaam nit ki am der bu ñuul taxut mu ñaawub dégg. Fa laysa yujabu sawaadul jismi safahatul fata wa su al fahmi. Nee na der bu ñuul taxul nit ki doon ab dof, der bu ñuul taxul nit ki maanaam bañ a am xam-xam wala mu bañ a am xalaat wala yu mel noonu. Kon lan moo fi jar am réew lëm di sonal ñi nga xam ne ay der bu ñuul leen? Ñoom bu demee ba ñi nga xam ne ay der bu weex lan di ñu xeeb, di xeeb der bu ñuul bi, ca bari na lu taxawal diine ci jamono ji wala ci Afrique, borom der bu ñuul moo ko taxawal, borom der bu weex taxawalu ko. Donte diine l'islam ci der bu weex bi la jógee, waaye li taxawal diine l'islam ci Afrique du borom der bu weex, borom der bu ñuul la, borom der bu ñuul la. Kon li xew ci sun mbokk yooyu ñuy dem bay xeeb ñi nga xam ne ay der bu ñuul leen, di leen jàpp ne ay fu dëkk buñ bari crime dafay bari, ak di leen bundu xatal, nal wëlbatiku xoolaat seen bopp. Suñ boroom nee na aw gën nekkul ci askan, nekkul ci der, nekkul leen ci lenn. Ci lan la nekk? Ci ragal Yàlla. Laa fadala li arabiyin wala ajamiyin illa bi taqwa. Arab bi gënu wolof bi, wolof bi gënul arab bi lu dul ci ragal Yàlla. Noonu yonent bi saa sama nag mbokkale woon muhaajiri ak ansaar yi, jullit yépp foofu lañ war a féete. Mooy tax sunu jullit dëgër, mooy tax ak teqali ko bañ ñoo dal. Moo tax suñu borom nee na wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatun bayinat ulaika lahum asabun azim. Muy waa bani Israil, teqalikoo gan teqalikoo ak la leen suñu borom digoon, waaye seenu teqalikoo tax mu jógal ak mbugal. Loolu ab buñ ca delluwaat ñun jullit yi. Te boo dee seet jullit yi ci bari ñi ngi delluwaat ci loolu. Te gis ngeen ginnaaw gazwatu Badar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu dénkaane woon jaam yi mooy na ngeen bennoo cay defar diggante yu yàqu yi, cay defar diggante yu yàqu yi. Fattaqullah waslihu zaata baynikum. Diggante sëy bu yàqu ñu xam ko des koo war a defari, mbokk gu yàqu ña ko xam dañ koo war a defari, jullit ak morootam ak jullitam bu yàqoo ca la leen yàq du diine, ña ko xam dañ moo war a jóg dem defare ko. Waaye jamono ñuy toll fu taal nekk ñu xam rek, da ngay gis ku ñëw gën a sànni matam mu gën a tàkk, gën a sànni matam mu gën a tàkk. Bu boobaa kañ lay defar lu am? Bu dee problème mu sëy la, da ngay gis ku ñëw war a defare sëy ba ba noppi sam sànni ca matt mu gën a tàkk. Bu dee jullit yu dëjoo la, da ngay gis koo xam ne dafa war a ñëw boole leen, waaye da ca sànni matt mu tàkk. Loolu nag fan la àdduna bi jëmati? Kon war nañ jullit yi war na ñoo mën a wëlbati ku xool seen bopp. Te gis nañ ci jamono yi kuréel yu bari, moo xam kuréel yi diine yi leen, moo xam kuréel yi àdduna bi leen, wala ay kuréel yi daayira leen, wala ay kuréel yi xasaayid leen, wala ab daayira la ak yu mel noonu, yu ci baree bari la leen ñuy teqale intrapersonnel la, mais du Yàlla, du sëriñ bi.
Wala kii ne ab tijaan laa, kii ne ab murid laa, kii ne ab laayeen laa, kii ne ab xaadir laa, am lu leen ñi teqale loo xam ne du baatub laa ilaaha illallaah bi la, intérêt personnel yu ne ci seen biir lay doon rek. Tijaan beeg xaadir beeg laayin beeg murid beeg zaataliye beeg nax sa band bi, ñëpp bu leen benn baat bale muy laa ilaaha illallaah, kenn wërta xas sa morom, kenn wërta toog di jëw sa morom, ñoom ñëpp benn lan war a doon. Mais fi mu toll, jamono ji ñu toll, problème boobu dafa bari ci àdduna bi. Ca nag l'islam léeg-léeg ñu tooñ l'islam laal ko, doo dégg kenn jóg. Waaye kun laal sab tariqa nga ne li tax muy wax yoonu murid nangam, li tax muy wax yoonu tijaan wi nangam, lu tax muy wax yoonu nangam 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 nangam. Mais diine l'islam ji boole tijaan ak murid ak qaadir, li tax duñ dukk di ko défendre? Boo koy foofu la mbir mi nekk, foofu la mbir mi nekk. Bala ngaa défendre ab tariqa, da ngay défendre diine l'islam ji tax nga doon tariqa. Kenn mënta nekk ab tijaan te doo nekk ab jullit, kenn mënta nekk ab murid te doo nekk ab jullit, kenn mënta nekk ab xaadir te doo nekk ab jullit. La jiitu nag ngay nekk ab murid wala ab tijaan ab xaadir muy l'islam jooju, loolee leen war a jug toujours rek saa su ne la koy sàmm ak di ko défendre ñu di ko def. Mais fi mu toll nii da ngay dégg ñu tooñ diine l'islam, kenn du wax. Benn waa jóge fee na yoonu murid nangam, nga gis suba boo xëyee suba kenn ku ne def ab vidéo, pourquoi muy wax yoon wi nangam ak nangam, pourquoi muy wax sëñ diw nangam ak nangam, pourquoi muy wax nangam ak nangam. Bu dee tijaan bi noonu, bu dee laayeen bi noonu, bu dee xaadir bi noonu, ca diine l'islam ji leen boole duñ jug mukk di ko kaasal. Kon bu boobaa ala boole, ala wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Tafarruq am na. Ay tariqa moo xam bu mu ci mën a doon, yoon yu jëm ci yàlla la, waaye warta teqale jullit beeg moroomu jullitam. Yoon yu jëm ci yàlla rek la. Kenn ku ci nekk, ñun ñëpp Dakar lañ bëgg a dem. Yoon yi ngay jaar ba dem Dakar bari na, kenn ku nekk jaar ci yoon àgg Dakar rek nga bëgg. Tariqa yi mooy loolu, yoon yi àggale nit ki ci yàlla la. Kon bu mu ci mën a doon, bu mu tax jullit yi teqali ko. Te jullit yi bari rek la leen ñu teqale jamono ji, intérêt personnel la, waaye yàlla sax taxatul. Bu dee ci wàllu tariqa kadalik, sama sëriñ lan wax nangam, sama sëriñ lan def nangam, li tax ñu wax sama sëriñ nangam. Da ngay gis sax ñoo xam ne ñoo bokk benn askan wi, bokk benn penc yi, bokk benn nangam, ñuy am xuloo ŋaayoo ci teqalikoo ci loo xam ne kee danoo wax sëriñam lee, te ñoom mook sëriñ bi ñoo bokk askan wi, kee war ba di ko nag lu tax ngay wax sëriñ bi lee nangam ak nangam ak nangam. Yooyu donc moo fi am. Mu mel ne kon kuréel yi xew ci jamono ji, teqale gi la ñuy teqale, yàlla taxut, yonent bi taxut, seen bakkan a tax ak di ak intérêt personnel bi ñu dund ci kaw suuf. Man kër sàngam laay siyaare, kee kër sàngam lay siyaare, kee kër sàngam lay siyaare, ñoo ñëpp ñoo bokk benn naanukaay. Bu dee ci yoon wi Sëñ Tuubaa naanukaay bi, bu dee ci Tijaani Alaaji Maalik mooy naanukaay. Waaw, loolu moo waral kon may siyaare fee di siyaare fee, ñu mën a teqalikoo ci biir ay kaddu ak yu mel noonu, mel ca benn naanukaay bi di benn. Loolu moo am ci suñu réew mi, moo am ci suñu yoon yi, ci yoon yi ngay gis yëpp yooyu ci am. Kon nañ delloosiwaat xel ci xam ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo waral jullit yi néew doole, moo waral jullit yi li ñuy bari bari ci àdduna bi amuñu doole. Da ngay gis réew yoo xam ne ay jullit leen ci aalamul islam bi, moo xam Arabie Saoudite la, moo xam Égypte la, moo xam yeneen, jullit yi ànd ak yee, jullit yi ànd ak yee, jullit yi ànd ak yee, réew mi bañ réew mi, réew mi bañ réew mi. Léegi fan la ni boole suñ baat ba mën a doon, ba mën a taxawal li ñu bëgg a taxawal dëgg-dëgg ci kaw suuf? Doo am. Kon nan delloo suñu xel ñun jullit yi ca li xew ci jamono bi, gis nañ ko. Da nga koy gis ci daayira yi, da nga gis ci daayira yi ñoo xam ne intérêt personnel donc buñ leen joxutu poste sub daayira wala joxuñu leen ñuy takk laxasaay di jaaxar jaaxar ak lu mën a doon, ñu gedd daayira ba, dootuñu ñëwati ci daayira ba. Wala buñ demee ba gisuñu seen bopp ci biir daayira bi, bàyyi daayira bi. Xanaa yàlla taxul ak tax ngay def. Yow fexeel di ñëw rek, boo amee joxe, boo amul nga xam ne amoo. Dem na ba ci kuréel yi da ngay gis naan kuréel sàngam nangam, kuréel sàngam nangam, bari am problème seen jafe-jafe. Ba ci kuréel yi daayira yeeg kuréelu xasida yeeg kuréel yu mel noonu yu ci bari, bu fekkee ne yàlla tax waru ñoom ay problème ala wala nangam nangam. Kon mbokk yi, nañ delloosiwaat suñu xel ñun jullit yi ca xam ne lenn moo ñu boole, muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Baat boobu ñu boole nag, nañ ko sàmm ci suñ ngor, sàmm ko ci seen diine, di ko doxwaale. Bu dul loolu, jullit yi ci ay problème dong ci la ñu dëkk. Moo tax yonent suñu borom wax ne na ngeen ragal yàlla cay defar diggante yi. Ca diggante yi ma la wax yu ci bare bari bari na ci yoo xam ne yàqu na, ca dara yàqu lu intérêt personnel donc wala àdduna. Kon nañuy defar diggante yu yàq yi ci bu mën a yàqoo nag, sëy yeeg daayira yeeg, dégg nga, tariqa yeeg yum ci mën a doon. Ba ci politique, si politique bi rek, politique bii xew jamono teqale na baay ak doom, teqale na mag ak rakk, dégg na, jëkkër ak soxnaam, yépp teqale na leen. Kii far fii, kii far fii, coow la na gurru. Lu ko fi jar?
Dara jaru ko fi. Dara bu mu tax nit ki jaay ngorom wala mu jaay diineem, rawatina àdduna bi nga xam ne léegi nga jóge fi bàyyi ko fi. Loo fi loo lu mu mën a doon ci àdduna rek, bisa ngi ñëw nga daal di faatu nga bàyyi ko fi. Daraja ju la fi Yàlla jox, xam-xam ju la fi Yàlla jox, wërsëg bu la fi Yàlla jox, kàttan bu la fi Yàlla jox, bisa ngi ñëw nga ne ko fi ñukk, ñu ko som pax bam xuusuur la wan la gannaaw. Bu nga koko du fàttaliku nag loola neex defal. Bokk yi, bokk na ci asaar yi nga xam ne léeg-léegi mooy am ca dara du ko waral. Xam nga li bon xilaaf, waaye ixtilaaf dagan na. Ñun ñëpp maasawun Yàlla bind ñu am xel. Ñun ñëpp maasawun suñu borom bind ñu gàttandoo wala ñu njoolandoo. Kenn am na ñun suñu borom bindee. Kon wuutee ay déggin warta tax teqale ko war a am suñu biir ñun jullit yi. Wuutee aw doxalin tamit warta tax teqale ko suñ am suñ biir ñun jullit yi. Wuutee aw doxalin it warta tax teqale ko am suñ biir ñun jullit yi. Te loolu dong moo fi am nag. Te loolu moo ñu waral nag ñun jullit yi doole jan war a am daanaka amatuñ ko. Suñ borom nee na wala tanaaza'u fa tafsalu wa tadhhaba rihakum wasbiru inna la ma'a sabirin. Bu leen xëccoo ne saa yi ngeen ko defee rek exact day daal dikk ci yéen, dootul amati kàttan. Moo waral aljamaatu rahmatun wal firqatu adab. Mbooloo moo gis doole la, waaye teqali ko goo gis beru mbugal dong lay jural doomu aadama bi. Bokk yi, kon nañ leen jéem a bennoo ca jéem a doon benn, ca def ne arab ba dem defoon ba muy waaj a génn àdduna, woo ak njabootam, wut benn takku say, ne leen damm leen, damm leen ko. Ñu kër kër yi ba sonn mënuñoo damm say wa. Mu teqale say wa, kenn ku nekk mu jox la matt na la dammal, nga daal di damm say wa. Mu ne li feeg yéen a ngi booloo comme nii say yi booloo, seeni noon duñ leen mënal dara. Waaye li feeg yéen a ngi teqalikoo comme nii te say yi teqalikoo, fu leen seen noon jekkoo mënal leen dara. Ay jullit noonu lan war a mel, ñu bokk baay noonu lan war a mel, ñu bokk maam noonu lan war a mel. Bu leen àdduna teqale, bu leen dara intérêt àdduna bi teqale, la leen di boole na doon Yàlla ak sëriñ bi. Waaye ñu bari famille yu baree bari teqalikoo nan ngir àdduna rek. Ña man dimbalee tun ña mënut, ña ca tane ña ngay seetaan ña nga xam ne mënuñu. Kenn ku ci nekk jàpp nga ne yow sa fulay boppa la jox li nga am. Sëñ Abdou Qadir nee na jàmbaar amut ku Yàlla dimbale moo am. Képp kuy xam loolu fu la Yàlla boole la da nga fa jéem a def dara. Kon famille yu bari teqalikoo nan ca dara teqaliku loon lu dul ña tane ca man mën a dimbale dimbalewul kenn. Kon ku man ne ci famille wala askan wu ma doon mën a dimbale ña fa nekk ngir Yàlla dimbali leen ci Yàlla tax, dimbali leen ci Yàlla tax. Léegi-léegi nag da ngay gis koo xam ne da nga ko war a mën a jënd ordonnance 10 000 wala dégg nga ordonnance bu 5 000 wala nangam nangam, wala mu tawat na ci dem hôpital ak guddeeg bëccëg, bis ñëw ñu ne faatu na, nga dem jëndiw nag, jëndu saakub ceeb, dégg nga luyey baas dikk naan maa ko war a dëjël, dara amu ko ci ab yoon, fa mu safe woon defoo ko fa. Loo leen ñu bàyyi ko xel. Bokk yi, lan la arab boo xam ta abbal asiyu isa majtamana takassura way saf tarax na takassarat ahada. Mu ne li fekk say waa daje du ngeen ko mën a damm, waaye bu ngeen ko teqalee benn benn rek da ngeen ko dagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana may tandiku nit ñi di teqalikoo ak a beru guddeeg bëccëg, daana leen digal ne leen dee leen def seen bopp benn. Sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane bu fekkee ne yow kenn nga wala ñaar, bu jéemee ci yéen pexe man ca dara, waaye bu fekkee ne ñett ngeen mën na leen Yàlla mën a dugal du man ci yéen dara. Kon nit ñi su fekkee ne dëgg dajewu leen, caaxaan képp moo leen dajale. Doomu aadama yi bu leen dëgg boolewul, caaxaan leen di boole. Bari na ci kuréel yoo xam ne dëgg moo leen boole ñuy ànd, waaye bari na ci kuréel yoo xam ne dañuy jaayante ka jëwante ka xasante ba tax na moo loolu moo leen boole ba tax ñu ànd, ndax kenn du wax sa morom dëgg. Mbooloo mu ànd nag ca kenn du wax sa morom dëgg, moom mbooloo moom Yàlla nekkatu fa. Mbooloo bu àndee dañuy waxante dëgg ca bañ di jaayante. Kon moo wax moo tax mu ne bu fekkee ne dëgg boolewut am mbooloo, caaxaan moo leen ñu teqale. Daal di waxaan ne bu fekkee ne tamit jaamu Yàlla maanaam boolewu la ñu doon benn, seytaane moo leen ñu teqale. Kon jullit yi na leen jaamu Yàlla boole ñu leen benn. Ca seytaane kat Iblis am na juróomi doom, ñii ne am na fukki doom. Doom yooyu lay def la jox mission ñu di ko doxal ci àdduna bi rek. Am na doom ju ñuy wax mu daxis, zalbun, batar, awar, mansuuj, hadis, daasim, yooyu yëpp ay doomam la. Ca kenn ku ci nekk jox na la mission, yaa ngi koy def. Ñii ci marché bi lañ nekk, ñi ñooy indi xuloo bi, ñii ñooy teqale borom kër ak soxnaam, ñii nangam ak nangam ak nangam. Su nekkul benn nag doomi Iblis yooyu saa su ne ñu ngi fowe ngir bëgg yàq suñu dund. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيسا لنا من شر شيء حسد من شر سم وشر عين يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.